Maladio, nuyu nañ la.
Waaw, soxna Matu, ñu ngi lay fay. Waaw, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur. Waaw, di gërëm gars yi nga xam ne ñoom laa nekkal buun fii yëpp, di gërëm waa buun, Kër Massar, Yëmbal, Mbedd Fass. Maa ngi gërëm gars yëpp, di gërëm sama papa ji sama ginnaaw, Cheikh Sow, maa ngi koy ziar bu baax. Di gërëm sama copain Abdou Gaye, maa ngi koy ziar. Waaw, ay ñoom Omar Tons, Ibrahima ak Zé sama star bi ak grand Habib, mooy loolu. Di gërëm sama mag tamit Birane, moom dafa génn quoi, mooy loolu, mais maa ngi koy gërëm bu baax, di ko nuyu tamit, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp, di leen wax asalaamaaleykum. Di nuyu tamit sama copain Waagaan. Maa ngi nuyu sama gars yëpp daal, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu waa ëhlu lamb, di la nuyu tamit yow Matu, di la dalal ak jàmm, jaajëf.
Maladio, lamb bi mu mettee, lan moo tax?
Waaw, xëy na destin la, lu Yàlla namm si ñun la. C'est parce que li ma wax rek, ba may dugg si làmb, xëy na ay fo moo ma si dugaloon, dama doon fowantu noonu, mais lu Yàlla namm si yow mënoo ci dara. Xëy na Yàlla moo noonu damay nekk mbër, kon mënu ma si dara. Xëy na nag nekk na métier boo xam ne métier bu metti la, wax dëgg Yàlla, métier bu metti la. C'est parce que boo siy dem amoo gëm-gëm, amoo benn engagement boo xam ne moom nga siy demee pour nga egg si fenn fi, day xaw a metti. Mais nag wax dëgg Yàlla, fi ma dëkk seetaan nuñ ma te et puis tamit dama am papa joo xam ne moo may dooleel. C'est parce que tamit bu ma ñemee, li naan ku ñemee rek dañ laa dee. Depuis ba ma fekkee si ay trois combats la ma jëlee, muy sama papa ji Cheikh Sow, mooy ki ma lay wax nii. Trois combats la ma jëlee, yaakaar naa ba tey ji ñu may dégg. Kon yaakaar naa nit bu ñemee rek dañ laa dee. Xëy na nag métti na trop, mais moom boo nekk sa ginnaaw ak sa yenn gars yi rek, mooy loolu, doo xalaat lenn. Noonu la demee quoi.
Ñu gis palmarès bi rafet. Nga ñëw ci sa combat, ñu jëm le 22. Ouzin tëgg la. Ñu jox la ki nga xamante ne mooy Arsenal. Nga jël ko, nga ni combat bi neex na la, ñu dem ba ci biir. Arsenal daw avance. Nga jël ki nga xamante ne mooy Dougar. Lu waral loolu? Bi ñu joxee Dougar, lu tax bañoo?
Non, Dugar du yoon ma koy bañ. C'est parce que tey jii ki ma ko jox Dugar, dañ ne ma dañ ko jox ñetti avance, xaw ma ñeenti avance. Mbër bu ñu ko yóbbul nga delloo avance bi. Man nag du ma koy delloo avance. Xam nga li naan góor du yërëm góor, te Dugar góor Yàlla la, góor Yàlla laa. Comprendre nga? Te lamb am na foo xam ne boo fa tollee waratoo xool naan adversaire bi wala adversaire bee. C'est parce que ñun ñoo mayante xaalis. Tey Dugar du ma ko fi bàyyee naan du ma ko jël wala nangam sangam pat pata. Lan moo nekk si Dugar? Dugar du dërëm di lii la rek comme gars yi. Non, fi ma ko teg après lay comprendre.
Mais gars yi ne nañ Maladio da ngaa mystique, da nga jàpp Arsenal ci mystique.
Non, Arsenal dafa ragal, Arsenal dafa tapet quoi. C'est parce que man mënu ma comprendre yow nga jël avance jàmbur ne da ngaa feebar, nekk si open press di gën a di fecc ak lamb ju xew nga fecc ba mu jeex.
Foo ko gis ci open press muy fee?
Waaye yow, open press marle bi gis naa ko, open keroog combat marle bi gis naa ko mu baaxulu neex. Xam nga moom samay dossier jàlleel naa ko, moom passé naa ko, wax dëgg Yàlla.
Maanaam tey jii àdduna du neex ba dootoo bëre.
Non, wax dëgg Yàlla, kooku moom.
Ayca Maladio, ñu seeti ki nga xamante ne mooy Dougar. Ma seeti ko, nee na maanaam yow doo adversaire am, dafa am lu ko booleeg yow. Nee na doo adversaire am, dafa am lu ko boole yow. Bu xoolee combat yi nga bëri ak yi mu bëri, bokku leen sax.
Bon, bala may tontu foofu Dugar, damay gërëm rek di woo Aline Badara Jantal Mara, maa ngi koy woo si combat bi bu baax, moom lañ tuddee drapeau bi. Dugar mu ne maanaam man du ma adversaire am quoi, dafa am lu ko dugal si combat bi, moo ko si dugal.
Xoolu la sax ci làmb.
Mais xam nga kañ lay comprendre? Bu mercredi si ngoon, ay après 20 heures yooyu noonu, bu eggee gaalem ba gars yi naan ko mbër di courage nangam sangam, lay comprendre.
Fan nga teg loolu?
Dugar man teguma sama bët, nekkul sax si moom, barki alxuraanu karim.
Nee na nag yaa football avant combat bi taxaw. Yaa wër fu ne di ko laaj.
Non, dafa wax lu ko neex. C'est parce que xam nga la moo tax ma ne naa bëre ak moom. Promoteur bi dana ma moom adversaire Dugar mbërëm la, booyam la, amul ku mu bëreel te avance si moom la nekk. Ñu ne ma Arsenal, ne ma Arsenal dafa tàng nangam sangam préparta. Man leen Dugar moom ngeen wax ne dafa tàng, moom ngeen may jox ma daan ko. C'est parce que damaa bëgg jël sama siège teg ko biir Géejawaay, biir digg Géejawaay. Balla Gaye mi nga xam ne moo fa nekk, moom laa bëgg a bëreel, mais du booy yooyu. Kon xam nga man Dugar tegu ma ko bët. Xëy na waaw, li nga waxoon Arsenal ñaax adversaire, c'est parce que wëral nañ ma fu nekk. Te lamb ji tey nekkatuñ fi pour di tànn booy bi wala booy bi di xool ruq bu sedd, déedéet.
Maanaam combat yi sax sàpp nga bëgg.
Moom laa bëgg di bëree.
Ci sa carrière.
Barki alxuraanu karim, te bu ma paree si moom dina xam ne carrément sama siège mi ngi sa géej waay ma teg.
Mais nee na tamit dina la wax yow lan nga ko yebee, ndax car rapide bi nga ko dugal. Yow di nga ko wax lan nga ko yebee bu keroogee.
Xam nga car rapide bi moom, ndeysaan, li tax mu neex ma mooy damaa dëkk ak samay mbokk lawbe, te damay dégg ñu naan car rapide lawbe, car rapide Samba lawbe. Xamal fi ngay dugg rek, mais bul xam fi ngay wàcc. Du wàcc fu ko neex mukk, te buy wàcc damay ragal ci ay dëgg lay wàcc.
Nee na yow doo ko tere wàcc man, ndax yow doo ko téye.
Dugar day wax lu ko neex rek. Xam nga boo toogee sa kër, ker gi wër la, xam nga nga añ ba suur, ndekki ba naas, xam nga bu la affaire yi daree nii, lu la neex ngay wax boo toogee sa keppaar. Mais gis nga bu arbitre nee far, man ak moom kese ñu des si digg géew bi, bilaa walaay lu ma waxoon du si dellu.
Mais Maladio, Dougar, ku xool ay combat am, xam ne mbër la boo xam ne day attaqué, arbitre prip mu dox ci kaw adversaire am, duma la daan la.
Mais man mi ku xool samay combat xam ne du ma koy arrièreal kenn.
Kon ñaari mbër yu dajale.
Ñaari mbër yi dajale, attaquant la.
Ma ne ko bu ngeen dajee, mu ne ma su ngeen dajee ci lay gën a neex, na Ardo indaale coton bu bari ak alcool bu bari.
Déggoo li ma la wax, na corbillard yi ñëw. Xanaa moo gën a neex. Ku mën sa morom na nga yóbbu si armée les baax ya. Soriwul, Xalaatuma ko te ñaanuma ko dërëm.
May dara. Lan nga ko nar a arbitre bu tëjee barrière yi, yéen ñaar kese ci digg géew bi?
Teg ko lu metti. Xeex bi muy woote na si dëggal boppam. Bu bëggee day xeex, bu bañee day xeex, far foosu la.
Mama Diop, lan ngay ni ngay waxee di confiance la wala lan?
Gëm sama bopp ak xam man maay kan. Xëy na moom xaw ma, man lijjantiwu ma ko moom, mais man xam naa sama bopp, gëm naa sama bopp, te billaahi wallaahi bu arbitre nee piip, man ak moom dina xam ne dañ na dëgg. Mi ngi doog di am adversaire.
Mais dañoo joxoon Arsenal, Arsenal daw. Moom mu jël la. Arsenal nee na lépp Géejawaay la. Te fi ngay mujjee dugg Géejawaay ndax dina la teg lu metti.
Géejawaay bi ma fay dugg noonu, bi ma fay bëree, yaakaar naa booy bi ma fa daan, bi ma ko daanee, waa Géejawaay yëpp dañ maa daw, ndax doo damaa fekk booy bi daan waa Géejawaay gi yëpp. Biñ ma koy jox, dañoo bëggoon pour booy bi daan ma pour mën a suqalikuwaat, continuer waat dem di bëriwaat. Mais bi ma daanee booy bi taxaw pour bëre waa Géejawaay, si la ma waa Géejawaay dawee ba nii may wax ak yow, si la booy moom moo si jëlaat. Te li ma defoon kooku laa koy defaat.
Teg loolu yow tamit nag.
Gëm sama bopp ak xam li may def ak mën ko ak yëpp ñi sama ginnaaw nii di wax toog nii, yebu ma leen de. Ñaax ma ñaax fayda, man làmb dew ma si ay gaw ma si ay dem làmb naan nii wala nangam sangam. Xam nga la laa gëm, damay génn ñi di zimbile, may ñëw tamit fekk nit ñi di yuuxuwaat.
Ñu gis la nga mbër boo xamante ne doo xaar.
Xalaatuma ko.
Privé day dox sa kaw adversaire, ngay dox sa kaw adversaire.
Waaw, c'est parce que loolu laa xam, loolu laa jàng. Xam nga nit bëre li gën a neex tey, li may wax rek, boo demee 90 personnes yi ngay fekk foofu yëpp ay coach lañ. Ku nekk dina la wax ne la defal nii, defal naa, mais yow miy bëre, yow yaay demal sa xel bopp, xool la sa bët may wala li nga xam ne yow mi jàpp nga ne lii boo ko defee am ndam, li nga naan def doo si bàyyi dara, da nga koy teg. Te man xaw ma arrière, attaque rek, attaquant la. Man bañ naa ko ba ay match yi yëpp bu may football dinaa dugal deux bi, benn kàjj ak benn mbëkk. Kon xam nga ne kon attaquant la, man damay dugal.
Daal fan la lay yóbbu?
Bëreeg Dougar ak maa mën a yóbbu fu bëri, mën na maa yóbbu fu bëri. C'est parce que moom xëy na moom mi ngi naan bu bëggu ma woon jël ak nangam sangam pati patata, mais nag comme mi ngi xalaat ne moom Arsenal jël na ma, daw na, moom lépp mi ngi géej, waaye kon moom tegoon na bëtam ne yàgg yàgg dinañ bëre. Te moom si boppam ragal moo tax mu toog ba heure bi muy doog di jël combat bi. Te combat bi man ak moom la bu njëkk la, avant ñu may wax Arsenal, moom laa leen wax ne leen jox leen ma Dougar. Waaye Dougar man lijjantiwu ma ko laa la wax soxna si. Xam nga la moo tax ma di ko wër? Man damay bëgg mbër boo xam ne damay dégg ñu naan kii dañ koy daw, dafa nii, dafa nangam sangam pati patata, dafa mystique, dafa kii, fii la xari jaar. Man yooyu laa bëgg.
Ku saf sàpp.
Ku saf sap, mën a xeex, mën a bëre, nga xam ne kii boo ko daanee ñoo xam ne daan nga mbër. Mais nga jàpp fii njalaxaan gi nii di daan di dem, ban sens la ama?
Sonn nga ci njalaxaan.
Dama see sonn.
Joxoon ma kenn micro bi foofu balaa maa ñëwaat ci yow.
Waaw, ma jox aada.
Nuyu naa la.
Ñu ngi lay fay.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi si jàmm, waaw.
Préparation combat bi fan ngeen ci toll?
Waaw, ñu ngi si wàccaay yi bu baax, ñun pare nañ. Waaw, Dougar la ñuy xaar rek mercredi. Daan ko.
Mbër moo xamante ne day attaqué, day xeex. Ak bi prix mu dox seen kaw adversaire, moom loolu nee na moom du arrière.
Waaw, ñun bañ na ko, ñaay la ñu yor, wax naa la ko sànq, ñaay la ñuy xeexee, amul àtte.
Waaw, kii de moom amul àtte.
Noonu la demee nag, nee ko mu préparé xeex bu bëri.
Non, Dougar moom day xeex.
Waaw, dina xeex ba daw. Ñun dañoo pare pour xeex, bëri wuñ de, dañoo ñëw pour boxe si.
Ngeen ñëw samp jaay.
Samp jaag, boxe, lu mu bëgg rek, pare nañ, waaw.
Aji jaajëfal naa la.
Jaajëf, waaw.
Ayca.
Père.
Ay ca père.
Père, jëlal wax, jëlal rek jàpp si. Papa.
Boo jege si wul maa
Da lay fekk sax.
Baax na, baax na.
Nuyu naa la.
Waaw, ñoo ngi lay fay soxna si, ñoo ngi sant bu baax.
Préparation bi fan ngeen ci toll?
Waaw, ñoo ngi koy waaj comme ñun ñoo waajee yeneen combat yi rek.
Mais combat bi da cee raw.
Waaw, combat bi tolluñu fenn.
Bii da cee raw.
Combat bi tolluñu fenn.
Pour lan?
Lu tax tolluñu fenn mooy Dougar laaju ñun ñoo ko laaj. Su ñu amul lu ñuy xel ñaar si Dougar, duñ ko laaj. Dougar bu ko neexee bu ñëwee bu mu def dara, ñu defal ko lépp.
Non, Dougar moom day attaqué.
Ma ne su ko neexee bu mu bëree ni ñu samp tànk yi xeex ba kenn tëdd.
Samp jaaga.
Waaw, kii su amee lenn lu muy arrière si Dougar, affaire yi nekkatul mook Dougar, ñun ak moom la.
Kon bu yéenee ngeen dugal ko si ñaay bi.
Maa la ko wax. Bougar bu ko neexee bu ñu reliquat bi nañ ko teg côté. Ku jàppante bëre perte nga sa reliquat, nañu dóorante ba kenn tëdd.
Ñëwee ngeen teg seen reliquat.
Yow xanaa balaa ngaa ñemee xeex sa loxo yi jot. Dougar loxo yi jotul. Dougar loxo yi jotul. Moom su fi taxawee di wax waxu xeex, day wax lu ko neex rek. Moom nag xam ne moom xoola waa géej waay yu ko yónni ñoo ko sacrifié. Ñun soxlawuñu Dougar géej waay de.
Déedéet.
Maanaam mooy Mooy escalier bi.
Ay grand yi ko yónnee lañ soxla. Waaw. Ñun xool ñu ko sax comme escalier. Lu mënul ñàkk la rek. Grand yi ko yónnee lañ soxla.
Kon ba le 22.
Incha Allah. Yàlla nañ Yàlla may tal ak fekkee.
Abdou daaw na.
Joxal sama see sama sar.
Abdou daaw na.
Soxna si, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay fay. Waaw, xam nga rek, waaw, ñu ngi si jàmm bu baax.
Préparation combat fan ngeen ci toll?
Waaw, préparation combat pare nañ bu yàgg.
Mais am ngeen combat?
Waaw, am nañ combat moom. Waaw.
Combat bu rëy.
Waaw, am nañ combat bu rëy rëy. Wante tawféex, sant Yàlla bu baax a baax rek. Cheikh Ndiol ñu mu bëreel ñoo gën a métti, kooku gën ko danger. Waaw. Instant yi moom lu muy wax si wàllu xeex fii la buujoo, ndax ñaay bee ngi nii, ku mën sa morom dóor la. Fii amuñu lu ñuy ragal, ñun buun leen dëkk. Moom na taxaw xaar rek, préparé defetam te xam ne day ñëw si kattanu Yàlla. Dinañ ko daan ba mu wër, waaw.
Bu pare mu daal di dar bopp bi.
Mu dar bopp bi kay ne musuma ko foogee. Ñun soxna si, ñun tey mbër bu ñu mën a xeeb rek, billaay wallaay, kooku lañ gën a mën a bëreel. Waaw, ku ñu xeeb dinañ la def lu xasaw xunu te na toog xaar ba combat bi ñëw nag. Waaw, Yàlla maa ñu ndam ci kawam, incha Allahu. Waaw.
Pour la jël.
Indiwaatal ci mbër mi kon.
Ay doo.
Ayca, arbitre sifflé génn sa diggante ak Dougar.
Arbitre bu sifflé génn sama digganteeg Dougar. Dougar, bu arbitre ne pipe sama digganteeg yow le 22 novembre 19h45, xam naa diggante boobu la ñuy sifflé grand combat bi. Bu arbitre ne far, Dougar, li nga waxoon ngalla nang ci dellu. Bul affiché kaboy dawal indo. Ay ñëw fii waa ji matu soxna si tiim la, xam nga nga nekk naa noonu nañ samp jaaga xeex nangam courte masse ka doo long masse.
Combat bi moo ci gën a neex.
Waaw.
Teel a taal caméra yi, teel koo teg, ndax ku xef doo gis jël.
Waaw, noo ko xef doo gis jël, c'est parce que diggante mes la ak meles. Te lu mu si mën di doon rek, bu mu si wootee bu nekk gënu ma see gaaw si benn. Te man samay combat bi si gën a yàgg, boo ko calculé, une minute lay doon. Kon man Dougar ay dara gaaw ak nangam sangam.
Xar prix bi.
Déggoo li ma la wax, ñun prix de fii la fekk baax biir buun bi. Lu mu si bëgg rek ñu fekk si ko si, mais dama koy ñaan nañ samp jaaga suul tànk yi.
Moom kay loolu la tamit, nee na daf lay ñaan ngeen samp
Xam nga ñun biñ nekkee daara dañ doon fooyee benn fo boo xam ne dañuy suul sa tànk, sa ñaari tànk dañ koy suul, jox leen ñaari yat yu tooy xepp. Ku dóor ba sa yat dam mu pare nga yow. Keneen kay continuer. Fii ak dégg ñu wuy duñ àtte. Kon xam nga man mënu ma nekk tapet soxna si. Ñoo xamante dëgg. Dougar bu bëggee laa la wax, comme ni ko sama papa Cheikh sax waxee rek. Yow mënoo nekk courte manche bëgg a xeex ak longue manche gaan mënoo nekk, dañoo waxante dëgg. Courte manche la bëre di tungale kooku damaa jomal man. Xeex bi muy wax noonu day kii rek, day xew nii rek, xam nga, pour stratégie bu ne damay naaya nangam sangam, mais li muy woote noonu du si dërëm. Te billaahi bu ñu woo bu arbitre ne pire sama diggante ak moom, wóor na alxuraan mu xeeb boppam. Barke Serigne Saliou.
Kon ñu gis lu doy waar.
Ñu gis lu doy waar laa la wax. C'est parce que li ma wax fii léegi rek, ñi may àndal yewu ma leen. Man xalaatuma maye dara si làmb wala may dem si làmb di yaafus wala may wane tapet wala dara. Non, non. Te ni ko sama papa waxee rek, Dougar laaj ñu de. Dougar bu ñu woon a jël, c'est parce que xam na ne yoon bi baaxul. Kon man su ma demee ba jël ko, man dama koo ñaan lépp lu ci war, liy neex lépp jour ba man maa koy def. Bu dee tuus mu neex man maay def, bu dee bëre mu neex man la, bu dee ambiance man la. Maa ko gën a dégg, maa ko dàq bëre, gën ko nekk bandi foofu. Waaw, maa ngi woo ëhlu bun gi yëpp, di woo waa Kër Massar, di woo Yëmbal, Mbedd Fass, Comico, Dentel, Daaru Misel, waa Xayra, Entente, surtout waa Entente. Maa leen gërëm bu baax, sama grand yi fa nekk, ñu mel ne ñoom Daouda, comprendre nga, sama tonton Ale Ndaw, maa ngi koy woo Aline Fall, ñoom ñëpp jàpp nañ si combat bi bu baax a baax a baax. Waaw, di woo tamit autorités yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, di leen wax leen ñun ñi fi nekk tey, ñun ñooy seen ay doom. Ñun ñi nga xam ne tey ñun drapeau dëkk bi rek moo ñu ñor. Ñun li ma wax rek gars yi, nee naa leen ñëw ma taxawee taxawaayu mbëru koñ, dama bëgg a doon mbëru dëkk. Tey fi ñuy dégg mbër yi ñaan Géejawaay fii nangam sangam, ñu dégg ne Kër Massar wala Buun diw mi moo fa nekk di mbër. Leen rek moo ñu ko mën a def nag mooy autorités yi fi nekk tourné tamit jàppale ñu. C'est parce que képp ku si xewle boo ñu woowee ak lu mën di doon, dañuy bàyyi suñu yite yëpp fekk si leen. Kon tamit war nañu mën a jàppale jeunes sportifs yi nga xam ne ñun ñoo fi nekk, ndax li ñuy subventionné di ko def ci nawetaan yi, ñun mbëri dafa jekk si ñun, ñu koy defal. Sama maire nag maa ngi koy gërëm bu baax, muy Adama Sarr. Wax dëgg Yàlla jàppale na ma si combat bi bu baax. Démb dem naa këram ñu gisee mu jàpp si combat bi. Maa ngi woo tamit maire Fat Sow. Maire Fat Sow maa ngi koy woo si combat bi bu baax. Maire Fat Sow bu maire bu Paate, Maa ngi koy woo si combat bi. Maire Dieynaba Ndiaye, maa ngi koy woo si combat bi. Suñu président, maa ngi koy woo si combat bi, mu jàpp si bu baax a baax. Di woo maam Ibrahima Mbacke mu sëñ Ateex, maa ngi koy woo bu baax. Maa ngi woo maam Khadim, maa ngi koy woo si combat bi. Mama tamit bu Ngor, moom soxna kii la, soxna maam Ibrahima la, Ngor la nekk. Maa ngi koy woo si combat bi bu baax a baax. Moom tamit day jàpp suñuy combat bu baax. Xam nga, di woo képp koo xam ne daal yaa ngi jàppale Maladio si combat bi. C'est parce que combat bi nii, soxna si, Yàlla ma tiim xam ne jour ouvrable la, mercredi la. Mais wallahi waa Boune ñu ngi koy waajal waaj bu am doole. Te dama siy saaxu ñëpp ñu def si teew. C'est parce que maa ngi siy jégalu ñëpp, ndax bu ma sañoon mu nekk samedi wala dimanche, mais jour ouvrable la, nit ñi dañuy liggéey. Mais nag waa tool yi maa ngi leen woo, di woo sama mbokk ba baykat yëpp maa ngi leen woo. Waaw, sama mbokk dawal ko di sareet yi, kiy wax ale kor, ñoom ñëpp maa ngi leen woo si combat bi. Di woo waa Salañ, Jakarta yi, maa ni waa Kër Massar, ambulant yi tamit mooy loolu, ambulant Kër Massar yi maa ngi woo ñëpp. C'est parce que démb jaar naa fa, wax dëgg Yàlla, ñoom ñi ngi waajal combat bi bu baax a baax. Jël nañ ay ticket yu bëri ñoom, xam nga, pour di waajal lamb ji nii. Kon képp koo xam ne yaa ngi jàppale di des bëri moom na wax ñu Jolof. Di woo Thierno Moussa, moom boo ko wooyee Daara Jolof rek woo nga ñëpp. C'est parce que maa ngi koy woo di ko wax ne ko tamit combat bi combat am la. Di woo Abdou Ama, di woo sama mafia bi waa Pikine nag lay visé Seydina. Waaw, alaaji, gars yi yëpp maa leen woo si combat bi. Dugaat buun nag, di woo sama mafia bi fi nekk, ay ñoom Fallou Ñagas, xam nga, ay Moussa Ndiogu, xam nga. Waaw, di woo ñoom ma as booy buun yëpp, mafia bi maa leen woo, bàyyiwuma kenn. Sa dara kat sari di nekk tournal buun tamit, ñoom sil ñapax ñëpp maa ngi woo mafia yëpp. Waaw, ñoom liwi ñëpp maa leen woo ñu ñëw si combat bi jàpp si. Di woo ancien gloire yi nga xam ne nag ñoo nekkoon fii buun Kër Massar, Abuja moom dina dugg. Maa ngi woo nag ñëpp gars yi jeudi open press terrain bi sab, maa ngi woo ñëpp. Di woo Abuja nag Mandela quoi, maa ngi koy woo si combat bi tamit mu jàpp si bu baax, moom sama grand bu baax la, dëgg Yàlla. Maa ngi woo ñëpp daal, bàyyiwuma kenn kenn kan. Di woo Sanago.